Yéene kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Li as góor di dunde, Yàlla bu ko saay-saay xam gi golof di wax, loole moo am ci médiateur de la République. Médiateur de la République Alioune Badara Cissé moo nekk ci xët mu njëkk L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi, ABC ma nga fay wax A ba Z jafe-jafe yi ñuy dund ci médiateur de la République. Kër ga amul benn jumtuwaay bu ko mën a may ngir muy def ab liggéeyam ni mu ware. Moom médiateur de la République it kenn joxu ko woto bu mu mën di liggéey, di véhicule de fonction. Alioune Badara Cissé di leeral ci L'Observateur ne li mu yore am solo gu mu am solo tax na may ko muy toog fenn naan mi ngi jàmbat ba mi ngi xultu wala di joytu. Ci waxtaan yi mu séq ak waa L'Observateur, ma nga cay leeral it ne moom Alioune Badara Cissé du ku ñuy xoqatal ba di ko menacé, ndax xuux dàq ko. Ñu dàqante ji ba ci Soleil national, fekk fa li ñuy dàq mu të génn réew mi di coronavirus bi. Soleil national xamal nañu ne président national bëgg nañu teg ci réew mi yeneen i matuwaay, di ay mesures yu yees ngir mën a kar ka corona yi jàllaañoo ci réewum Sénégal. Moo waral ba ci réactiver centre de traitement yi ci la ñu jëm, mobiliser personnel de santé bi, jàppale leen ba ñu gën a sawar ci xeex bi, service d'urgence yeeg service réanimation yi ñu gën leen a dooleel. Lii quotidien nañu li am ci réew mi fan yi ci coronavirus bi moo waral ba président Macky Sall santaane na ñu gën a taral mesures yu ñu teg. La Sénégal nañu ba teg ci santaane ñu ubbiwaat centre de traitement yi. La Tribune nañu wopp ji dafay bëgg a ëppaati loxo, ndax démb rek am nañu ci réew mi 100 cas coronavirus ak 20, mu di lu yéeme. Corona bi ak coowal deuxième vague gi ñu fi dégg, Le Quotidien nee nañu war naa tax ba kilifay réew mi gën cee jëmbat yitte. 100 cas corona ak 20 ci génn bëccëg, 80 cas communautaire ak juróom, ñu ne déet na waay ñuy dégg ñu cay faatu, ak it lim bu takk yoo xam ne seeni borom jàngoro ji da leen a tëral ba ñu nekk Sowétas. Loolee war naa tax gaa ñi gën cee jaajuwaat. Sa enquête dina kay moom xëy ñu xamal ne ñi yëngu ci wàllu caada ci réew mi di acteurs culturels yi jaaju nañu ci fupp ca la ñu nekk. Maanaam nee nañu lii di coronavirus bi ak lim leen yàqal ak mesure ñu ca teg dafay bëgg a jéggi dayo, mi ngi leen di bëgg a rey. Tey jii ci la ñu woote ab toogaanu ñaxtu fële ca place Obélisque. Njiital Association des musiciens du Sénégal di Daniel Gomez di leeral ci enquête ne ñoom ñi yëngu ci wàllu culture, li leen corona bi xañ mat na 100 milliards. Kenn ci ñoom acteur culturel yi te di waykat bii di Pape Diouf, enquête nee nañu jàpp na ne li ko yëf yi yàqal ci diggante décembre gi ñu nekk ak ci diggu weeru janvier gëla ñu jëm mat na 60 million ak juróom-ñaar ci suñu koppar. Koppar yi ñu jagleeloon culture beeg presse bi ci fond force Covid 19, Source A mi ngi ñuy xamal ne am na ca 2 milliards yoo xam ne kenn xamul fan la jaar. Ministre Abdoulaye Daouda Diallo dégg nañu ko mu ne ci budget 2021 dépensé na ci 1 milliard ak 65 millions ngir subventionné SODAV, ak it 900 millions yoo xam ne da koy jàppale presse bi ak ñi yëngu ci wàllu culture urbaine. Waxam jooje nag, journal bi nee nañu ki nga xamante ne ji moom moo di DAGE bu ministère de la Culture ak Communication, ñaari wax yi am na ko waroo. Kii di Mamadou Ibra Kane, président bu CDEPS, di leeral ci Source A ne ñoom amul benn dërëm boo xam ne jot nañu ko ci fond force Covid 19 bi, te li muy wax lu mu xam la ndax mooy président bu CDEPS. Contrôleur impôt ak domaine bi doon toppandoo signature bu Mame Boye Diao doon ci def ay njuuj njaaj di Babacar Dia, Les Échos nee nañu moom ak ñi mu doon àndal ci léexóor yooyu ak njublang yooyee teg nañu leen loxo ba ñoo nga ca kaso ba. Mu des keneen ku jigéen koo xamante ne ji Ndey Penda Ñang lu tudd, moom it ñi ngi koy wër wër gu miti. Seen nas ndaw la ñu njublang lu toll ci 100 million ak 80 ginnaaw bi ñu ko diggée ne dañu koy jaay ñetti terrain. Libération moom it di ñu leeralal mbir moomee ni mu demee, fa mu jaar ba yegg si fii. Kii di Babacar Dia fanaan na démb guddeem gu njëkk ca kaso ba. Yéenekaay bi tegal ñu ci ne bi ñu ko jàppee di sàkku ci moom mu coopéré ngir ñu mën a xam ñaar ñi ñuy wër di Ndey Penda Ñang ak Madiama Ñang fan la ñu féete. Li leen Babacar Dia wax moo di loolee xalaatuma ko, seenub liggéey la, yéen waa police liggéey leen ko. Ci mbir moomee ba tey, Libération mi ngi ñuy xamal ne ñu ngi ciy tudd directeur général bu Mar Groupe Imo ba teg nañu ko loxo. Loxo daratina gémmiñ. Seen yéenekaay bii di Vox Populi ñëw ak ñun ci keneen koo xamante ne ji teg nañu ko loxo, mu di benn commerçant bu waa service commerce jàpp démb ca Caaro. Yéenekaay bi nañu ay fowukaay la doon jaay, li ciy ñuul mooy fowukaay dañoo ànd ak tàngal yoo xam ne la ñu ko defaree sàngara da caa rax.